Bismillahi walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey ñu ngi dellu si ci quatrième leçon, muy bisu àjjuma. Tey mooy quatrième leçon. Xam ngeen ni jëloon nañ hamza alifun ak hamzatun, jëloon baaun, taaun, saaun, jëloon jiimun, xaaun, xaaun. Tey nag ci àjjuma tey jii ñi ngi jël ñeent yoo xam ne nag la ñuy jëlandoo, muy daalun, zaalun, raaun, zaayun. Daalun, daalun ni lañ ko bindee daalun. En même temps daalun soo ko bindaatee muy daalun, mais soo defee point ci kaw muy zaalun. Léegi su fekkee da nga gis mu wàcc nii, mi ngi tudd raaun. Su fekkee raaun, su fekkee defaat nañ point ci kaw muy zaayun. Daalun, zaalun, raaun, zaayun. Daalun, zaalun, raaun, zaayun. Moom ñeent yooyu la ñuy jël tey. Su ko defee daalun, su fekkee nga xam ni dafa ñëw ci début mot, nii lañ koy bindee. Moom amul droit continuer, moom du continuer, mënul continuer parce que moom ñaar yi toujours dañuy aligné. Daalun ci premier mot nii la. Daalun amul ci centre, amul ci digg bi. Moom commencement rek la am ak fin. Mooy am na yeneen lettres yu ko war a mën a jiitu. Bon, moom mu ñëw mujj siwaat nii, terminé, mu jeex. Mi nga ko daalun, daalun su isolé mooy comme bu njëkk bi rek. Daalun, daalun moom ñetti format yi rek la am. Daalun soit mu nekk nii, su nekkee ci début bi la nii la, su nekkee ci fin bi nii, su isolé nii, mais moom amul ci digg bi. Moom ci boppam nag moom lañu tuddeewaat zaalun su amee point. Donc su fekkee daalun ñëw na, ñu teg point ci kaw muy zaalun, dootu daalun mais zaalun. Moom itam c'est la même chose, moom it amul ci droit di am ci digg bi, mais day terminé wala mu isolé. Mi nga moom ñetti format yi la am: zaalun, zaalun, zaalun. Raun moom itam commencement la am ak fin. Commencement bi mook su isolé ñoo yem. Moom soo gisee mu wàcc nii rek raun la, raun moo wàcc nii, raun moo wàcc nii. Moom nag mën na am yeneen lettre yu ko jiitu mu terminé def nii. Voilà, raun benn muy nii wala muy nii. Moom amul ci digg bi, raun amul ci digg bi. Su isolé nii. Raun bii nag su fekkee def nañ point ci kawam muy zaalun, muy zaayun, zaayun. Su ko defee moom itam su ñëwee day terminé waat wala muy isolé. Kon suñ leçon tey daalun la: daalun, zaalun, raun, zaayun. Daalun, zaalun, raun, zaayun. Daalun su débuté nii la, su nekkee ci fin mot bi nii la, su isolé nii, mais amul ci digg bi. Zaalun commencement bi nii la, su nekkee su terminé nii, su isolé nii. Raun it day wàcc rek, mooy wàcc nii. Soo wàccee muy raun, moom itam day terminé rek wala mu isolé. Zaayun même chose. Kon fii la ñuy amaat tey encore ak yéen ci kii bi ba àllarba ak jàmm. Ñu leen di tàggu fii. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.